Ñoo ngi taxaw Modou Mbaye, man su ma gisee rek dama koy siif.
Waaw, maa lay siyaar.
Nga baal ma àq.
Non, yow ñoo far. Yow saa yoo ma taxaw loowee damay taxaw.
Su ma xoolee dama lay xool Bécaye moo tax.
Saa yoo ma taxaw loowee damay taxaw parce que yow Alaaji Bekaay la woon.
Ñu jógee si grand événement bu mag Balla Gaye 2 Boy Niang. Combat bi jeex, ñu coow Balla Gaye, ñu coow Boy Niang ak Modou Lo. Am Modou Lo Ama, Modou Lo Boy Niang, coow li bari. Yow lan mooy sa avis?
Waaw, loolu ñaari combat yooyu yëpp day am. Ñaari combat yooyu yëpp, Modou Lo Ama day am, Modou Lo Boy Niang day am. Léegi nag Modou Lo Ama mooy problème bi parce que xamuñu. Waaw, parce que xamuñu lu si nekk. CNG moo ñu war a jox lu leer. Nee nañ Modou Lo indi na certificat de guérison. Léegi bu indee certificat de guérison, moom il est apte pour lutter. Léegi promoteur bi organisé woon combat am ak Ama Baldé, moom fan la nekk? Ana Luc Nicolaï. C'est ça le problème, parce que ñoom ñaar ku ci nekk jot nga avance, mais ay mbër yu jot avance, c'est pour ñu bëre. Loolu mooy sama problème. Bu fekkente ne Modou avance bi mu jot ci Luc Nicolaï empêché wu ko mu am combat, war na mën a bëre ak Boy Niang parce que c'est un lutteur. Ama Baldé mi dafa jël Gris Bordeaux, ñëw ba combat bi jege si mu blessé, kon kooku mënatul bëre. Boy Niang moo fi nekk, moom ak Modou war nañ bëre. Bu dee bëre nañ ba pare, lu ci am Modou Lo Ama Baldé, bu ñu paree ñu bëri. Bu dee demeewul noonu, bu dee dañoo ñëw ci Modou Lo Ama Baldé mu am, bu combat boobu taxawee ba ñu bëree ba pare, en aucun cas Modou Lo day ñëw bëre si waat. Te bu ñëwee di bëre si waat, Modou Lo amatul adversaire ci kaw, parce que ñi ci kaw ñëpp bëre naa ak ñoom, ñi bëre naa ak ñoom deux fois, ñi bëre naa ak ñoom trois fois. Kon bu ñëpp bu fekkee ne day bëre si waat, day ñëw bëre si rek ak booy yi. Waaw, moo tax ma ne la ñoom ñaar ñëpp lay bëre.
Mais est-ce que loolu mënu andi division à Pikine?
Bu indee division à Pikine, ma xam ne waa Pikine dëgguwuñu. Tyson bëre na ak Tafa Gueye, Baboy Tafa bëre na ak Tafa Gueye te dara ñaawul. Balla Gaye 1 bëre na ak Tafa Gueye te dara ñaawul. Pikine nañu réglé, Pikine nañu bàyyi seen wax yi ñuy wax. Ay waxu Pikine lii day yàq Pikine, dara yàqul Pikine. Pikine bu yàqoo ci ñoom ñii fi nekk la. Mujjee puso bi mu réer ci seen loxo moo leen nar a dal. Am na loo xam dafa ñaaw, am na wax yu ñaaw depuis 3 ans 4 ans ñu naan Pikine lii, Pikine lii. Boy Niang Ama Baldé bokk adversaire daa war a yàq Pikine. Kon day wane ni ñoom ñaar bëggante wuñ, du dëgg, wala seen staff bëggante wuñ. Fii yàgg na fee am ay mbër, Sa Thiès ak Balla Gaye ñoo bokk ay adversaire. Est-ce que xuloo nañ? Nañ bàyyi wax boobu, nañ génne wax boobu ci seen xel. Pikine nañ bokk ndey bokk bàyyi, te ñu bàyyi waxu Ama, waxu Boy Niang. Nañ jéem a fexe seen mbër yi avancé, ñoom ñu avancé, loolu moo ëpp intérêt.
Avenir Balla Gaye.
Balla Gaye daan la ci lamb Balla Gaye, mais respect, xaaral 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 suñu seen Balla Gaye numéro 2, avenir am ci lamb mi ngi fi toujours rajo. Na dem entraîné Balla, na dem faju. Bu yaramam amee feebar, na dem faj ko, mu ñëw mu entraîné. Balla Gaye 2 mbër la, doomi mbër la, bari na supporter, nit ñi bëgg nañ ko te mën na li muy def. Kon amatul lenn loo xamante ne nii Balla Gaye moom lay prouver ci làmb. Na dem entraîné, bu demee entraîné ñëw, gaa yaa ngi koy xaar. C'est un champion. Moom Eumeu Sène làmb la, mais su ma doon Balla damay bàyyi ba faju ba wér ba pare soo koo bëre. Damay faju ji ba wér ba defaru ba pare soo ko ñëw bëre Eumeu Sène. Déedéet, d'accord ma. Su ma doon moom dinaa dem faju ji ba wér. Eumeu Sène c'est un sportif, moom du bañ loolu, du bañ Balla Gaye dem faju ji ba ab soo ko bëreeg moom, ndax bëggul daan Balla Gaye ñu naan Balla Gaye wérul. Balla Gaye tamit bëggul moom Eumeu Sène ñu bëree ba pare mu am ci défaite wala lu ci mën a am ñu naan Balla Gaye daa feebar. Kon Balla su ma doon moom dinaa dem faju ji ba ab ba taxaw ñu wax Sénégal yëpp ne leen pare naa, ma soog a ñëw bëre. Boy Niang fépp, Boy Niang buntu boo tëjee ci làmb mi ngi fa taxaw, buntu champion boo tëjee ci làmb Boy Niang mi ngi fa taxaw. Moo tax ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bégee. Waaw, di ko wax ne na si na jàpp rek dina baax incha allah. Làmb ju rëy ñemewu ma ci wax.